Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin nabi ummi wa ali wa sahbi wa sallim. Barke borom Touba, waaye barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di wax asalaamu aleykum mbokki jullit ak mbokki taalibe yi. Tey dat boo gisee kàddu yu am solo yooyee, waaye nuyoo bu am solo boobee, mooy seen émission Ngontum Maam Cheikh Ibrahima Fall. Dinaa bu ñu siyaare Sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général kulu murit, di ko ñaanal balay si mu yàgg fi lool te wér. Waaye noonu la ko ñaanal sëñ am ni Modou Mbenn Fall, xalif général maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baye mu dini, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Waaye noonu la ko ñaanal mboolem ëtt kër Serigne Touba yëpp, waaye mboolem cheikh yet soppe taalibe àdduna ndara tàpp daal, ñu leen siyaare di leen bëggee. Di wax Serigne Saliou Zikrullah ak seen émission Ngontum Maam Cheikh Ibrahima Fall daal di doxantuwaan fii si diwaanu Touba Guédiawaye, si Sam Notaire, seeti ndaanaan lu am solo muy Serigne Fallou Ngom Zikrullah, di jàmbaar joo xamante ni macha Allah, bu tuddee Yàlla ñëpp bet, waaye bu waxtaanee sëriñ bi ñëpp bet, waaye bu doxee romb la na nit ab Baay Faal la ne. Mu nekk jëmm joo xamante ni tey moom lañ seet si seen émission Ngontum Maam Cheikh Ibrahima Fall. Nen si ànd Serigne Saliou Zikrullah. Tey ji nag ndeysaan ñoo jóge ba Touba ñëw assisté émission bi, nga xamante ne loolu ñor la, waaye nag lépp nag la di sa maam Cheikh Ibrahima Fall la. Di siyaar te di ñaanal suñu jëwriñ ji tedd ji nga xamante ni moom la ana si xarale di nga xam ne mooy junne cameraman bi, sëñ Moustapha Diagne, di ba siyaar bu baax, di ba ñaanal tawfeex. Tey moo xaw a duddee sama émission bi nag, xam naa ne doo ma ko baal dara. Di siyaar mboolem gaa yu baax yi tedd yi nga xam ne sëñ Fallou ak mboolem gaa yu baax yi mu àndal ak mboolem soppet xarit yëpp daal, képp tu sopp ba sëñ Fallou wala tu sopp émission maam Cheikh Ibrahima Fall, ñooy lay siyaar di leen nuyu. Di ñaanal suñu buntu Cheikh Ibrahima Fall muy sëñ Assane Fall taaleen mu Sëriñ Mbàtte Fall maam Cheikh Fall, waaye noonu la ñoo leen njabootu Sëriñ Mbàtte Fall yëpp. Di siyaar mbooleem waa Touba ñëpp daal, ñoo leen siyaar di leen bëggee. Di wax fas yéene tàmbali émission bi nga xamante ni mooy émission Ngontum Maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Fallou Ngom Zikrullah fii si diwaanu Touba Guédiawaye. Loolu jàlle tamit bu nuyoo siyaare leen, da di daal di jox jëmm ji tedd mu présenté. Te dama bëgg nag buy présenté wu, ndax tu xam tur Yàlla, tu xam Baye Fall, buy tudd Yàlla moom ñëpp xam na ne buy nuyoo moom baatub laa ilaaha illallaah nuyoo. Te bala moo joxe benn kàddu let moom day nuyoo baatub laa ilaaha illallaah ak fan seet soppe yi bàyyi xel seen Tourel Vision TV fii si diwaanu Touba Guédiawaye Sam Notaire. Mu nekk bis boo xamante ne mooy émission Ngontum Maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Saliou Zikrullah di ba taxawu si Tourel Vision TV. Di la wax neen partagé tey abonné tey bàyyi xel site bu am solo bi nga xamante ne dafay nekkal askan wi, waaye dafay nekkal jàmmaari maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon sëñ Fall, bisimilah.
La ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ndeysaan.
Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah. Yàlla borom jaam.
Góor.
Mustafa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu taala alayhi wa sallam. Cey.
Rabbana la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ndeysaan. Cey Yàlla.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Fa la ilaha illallah. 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 Muhammadu Rasulullah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Yàlla borom jaam ñi. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Yàlla borom jaam ñi. Fa la ilaha illallah.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Fallou Zikrullah. Ndeysaan, si tur Yàlla am solo we, waaye nuyoo bu am solo. Ndeysaan, toon ba tey neen ànd ak seen mbokk taalibe Serigne Saliou Zikrullah si émission Ngontum Maam Cheikh Ibrahima Fall fii si diwaanu Touba Guédiawaye. Kon dégg neen ba baatub laa ilaaha illallaah te boobu la dégg tey wu dëgg wu leer wu leer naññ ta sell. Bàyyil xel Tourel Vision TV ak seen émission Ngontum Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, bu loolu jàllee, waa toon sëñ Fallou, waaw, ñu bëri xam ma maanaa kan mooy Serigne Fallou Zikrullah.
Waaw, sëñ Fallou day dafa nekk ndongo lu xeebu rek te bëgg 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 ndongo lu xeebu te bëgg liggéeyal sëriñ bi ci baatu laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullah. Waaw, juddoo fii nag, fii ñu koy defee, Yaroo fi, màggee fi, muy Cité Junxam. Kër gi ñuy defee émission bi nag mooy Darou Salaam, di sama kër mag bu waajur bu góor, di sama mag. Waaw, kër jëwriñ Mor Fay, Mor Cande di seen waajur, ak doomam sëñ Modou Fay, waa Xidmatul Xadim daal. Waaw, sunu lépp daal fii la. Waaw, liggéeyal sëriñ bi daal képp moon tax a jóg. Waaw, te dañ koo bëgg lool, dañ koo bëgg lool, te bu ñu sañoon bu ñu ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu si tawféex bu kawe suñu njort. Waaw, parce que liggéeyal sëriñ bi rek moo fi nekk daal.
Yaa jërëjëf sëñ Fallou, toon si kàddu yu am solo yi. Waa toon sëñ Fallou, ñu bëgg a xam yow maanaam ban année na jëkk dund tur Yàlla, wala na jëkk am sa yéene ak sa pas-pas pour liggéey sëriñ bi si tur Yàlla bi.
Non, tur Yàlla bi moom yaakaar naa du ñu wax ne at mii lañ ci dugg, maanaam don la ci man.
Alhamdulilah.
Waaw, don la ci man. Yàlla mi ma tiim xam na ko. Sama rakk ji yi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay maak moom mat na ci seede. Dama daan toog sama waajur bu góor ne ma: sëñ Fallu, kay tuddal ma Yàlla. Yàlla xam na ko, boobu sunu kër fii boobu mi ngi dund. Ma ñëw tudd Yàlla, tudd Yàlla, tudd Yàlla. Dama ko bëgg, dama ko yàgg bëgg, lu nekk ci man la. Waaw, Moustapha moom dafa nekk ci man, Muhammadu Rasulullah. Yàlla xam na ne bëgg naa ko bëgg goo xam ne lu may wax ci moom don man daal, tur Yàlla bi don la ci man.
Jërëjëf. Waaw. Kon macha Allah, toon neen bàyyi ba xel, nee na tur Yàlla don la si moom. Boo déggee nag don mooy li nga xamante ne moom daanaka lu nàmp la mën ni maa deret ju daw si moom la. Kon neen bàyyi xel ne tur Yàlla ñi nga xamante ni dañ koy dund ak ñi koy folklore duñ bokk. Kon neen xam ne jëmm ju mel ni Sëñ Fàllu mii tu mat a bàyyi xel la si tur Yàlla, ndax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, heure bu tuddee let xol yëpp sedd bét. Kon sëñ Fàllu, dinaaw bu loolu jàllee, ñoo xam sëñ Fàllu moom nekk na jëmm joo xamante ni moom képp too xamante ni maanaa yaa ngi àndan moom si tur Yàlla, di dund tur Yàlla, di sellal tur Yàlla, ba jëmm joo xamante ne tey jii foo ba disee la maanaam xolam bii na xam ni ñu jàkk jëmmam ji xam tur Yàlla lay dund moom sëñ Fàllu mii. Kon sëñ Fàllu na xam ni yow mii dafa am foo xamante ni macha Allah nit ñi dana fi bàyyi xel te di la fa séentoo, ndax sëñ Fàllu moom dina yënnu si laneen lu dul tur Yàlla.
Waaw, dañuy sant Yàlla bu wér.
Alhamdulilah.
Ndax li tax ñuy sant Yàlla mooy mën nekkoon nañ ci leneen. Ci leneen loolu mooy nekk ci mbiri àdduna. Mbiri àdduna nag mooy mel ne ay làmb ak yooyu.
Ndeysaan.
Waaye bu ñu demee ba sëriñ bi omman ñu ci boppam, dañuy sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Waaw, dañuy sant Yàlla bu wér, ndax sëriñ bi rek moo fi ne.
Waaw, ndax
Waaw, moom rek moo fi ne.
Ndeysaan.
Waaw.
Ah, macha Allah. Kon mbokk taalibe dégg neen ko, moom nekkal na jëmm joo xamante ne ñëpp xam nañ ko, nee na mbërum làmm la woon. Waaye ba sëriñ bi moo nam mu génne po sa loolee jox ko mbërum Yàlla ma, muy baatub laa ilaha illallah. Kon macha Allah, nan bàyyi xel ñun ñi nga xamante ni ay ndaw lan, ay Baay Faal lan, buñ jàpp ni sax ñun danoo war a jëkkaat let maa jaar sa lee wala duñ def lee. Turu Yàlla tuba bëdd te am si pas-pas am yéene fu mu mënti eddale si jëmm ji amul. Kon sëñ Fallou mais nekkat na si saayir, waaye dem na ba bàyyi po nekk tudd baatub laa ilaha illa, dem na ba tey ñëpp dama dara jaale Sëriñ Fallou zikkaru laa, te loolu dumaa du n'importe lan koy wooyee. Kon sëñ Fallou loolu am nañ si mbette kontante, te ñun suñ jëmm yi nag di la si roy. Kon yéen ñun, yéen ñi may seetaan ak ñi may bàyyi xel, muy auditeurs yi, auditrices yëpp ak mboolem ñoo xamante ne ñooy abonné ak di soppee Tourel Vision TV, neen bàyyi xel sëñ Fallou mii yoon wi mu jaar tu si nekk war naa xam ne maanaam mooy yoon wa. Nit loo nekk te am sa ngëm-ngëm, sëriñ bi jàppale sax. Ñu bëri xam sëñ Fallou ndax am na beneen métier bu bokk te tur Yàlla bi.
Waaw, am naa métier, maa ngi liggéey, maa ngi sama permis di dawal. Te it maa ngi liggéey pâtisserie. Ñi ma xam ñu ci bari pâtisserie lañ ma xamee. Te tamit yëngu ci téléphone yi tamit. Xam nga tamit góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor. Baay Faal day liggéey. Rawatina nag nga nekk taalibi Sëñ Tuubaa. Waaw, ñun maa ngi métier pâtisserie laay liggéey. Wàllu fëriñ moom li may wax ci ni ci kur laa, damay xëy suba ba ngoon. Barki Cheikhul Khadim, damay xëy suba ba ngoon di tudd Yàlla di liggéey.
Alhamdulilah.
Ñi ko xam ci man, ñi man nekkal pâtisserie ba xam nañ ko ci man.
Alhamdulilah.
Waaw, te dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax ci loolu. Pâtisserie bi may liggéeyee, pâtisserie waa kër Serigne Saliou la, mi ngi fii yëmbal. Waaw, waa kër borom Mbawar Fall. Waaw, waa kër borom Mbawar Fall foofu laay liggéeyee. Pâtisserie bi ki ko moom taalibi Serigne Cheikh Fall Mbawar la. Waaw, kon nag dañuy sant.
Parce que liggéey bi ñuy liggéey ñun, li tax ñu ciy gën a sant mooy dem na ba ñun suñu liggéey bi ñuy liggéey egg na ci sëñ Muntaxa, kooku dañuy sant.
Alhamdulilah. Waaw, toon macha Allah, mbokki taalibe, te no sëñ Fall waxee leet neen bàyyi si xel. Nee na ndeysaan dafa yor métier am di la di si wàllu pâtisserie, muy li nga xamante ne mooy li mooy wàllu mburu ak lépp lu xeetoo si tam saa jaañi nii may xamante ni moom ñoom lay jàkkaarloo, ñu bëgg mburu lan ñoom. Kon neen bàyyi xel sëñ Fall, képp koo xamante ni tamit maanaa yaa ngi yën si tur Yàlla, bul ko def lenn li nga xamante ne moom boo bëdee xëy yor sa bolodet, sa yére di wër dëkk def ne moom tur Yàlla yi moom maanaam loolu lëddee Sëñ Tuubaa la, waaye dañoo war a am beneen métier di ba doxal. Ndax jamono corona ji dafa di say siqartat yu bëri ati jantari xës day fii doy na waar seen tote de. Waaw, bi ñu teree dayre yi yooyu xawar naa métti de. Kon góor Yàlla rawatina Baye Fall day am métier, kon sëñ Fall mi daa am métier. Kon neen bàyyi xel ni baatub laa ilaaha illallaah bii ak xasida sëñ Bàmba yi maanaam métier la, maanaam loo xamante ne ab liggéey sëñ Tuubaa la, waaye nekkul loo xamante ne nag ba a toogee rek xëy sunu yor sunu bala jàpp nañ si war yutub xaalis. Kon ni sëñ Fall waxee nañ si bàyyi xel ak spécial émission ndonto maam Cheikh Fall ak sëñ Fallou mu nekk jëmm joo xamante waxal naa leen ko, nee naa leen ko bu tuddee Yàlla ñëpp bet, waaye bu waxtaanee sëriñ bi ñëpp bet. Waaye yow ñu bëgg a xam yow sëñ Fallou gan cofeel na am sa diggante ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baay Mouridina jàmbaar ji.
Ah, mu cofeel bu yéeme rek te kawe loolu sax.
Ndeysaan.
Parce que Ibrahima Xalilullahi moomu di maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ci sunu waaja.
Ñun mooy sunu lépp. Ndax dama daan damay sikkar naan ko Ibrahima Fall leeralal sunuy mbir bu lëndëmee.
Alhamdulilah, amin. Ci Yàlla.
Te xam naa ne leeral na sunuy mbir.
Yàdd na.
Parce que leeral bi moo waral lii tey.
Walaay Fall Ndiaye ci.
Ibrahima Fall mooy leeral lépp lu lëndëm.
Walaay Fall ci.
Mooy defar sunuy mbir.
Ndeysaan.
Te moo tax ñu nekk ci yoon wi ñu nekk.
Ndeysaan.
Maam Cheikh Ibrahima Fall moom bëgg giñ ko bëgg ëpp na. Waaw, kooku moom exceptionnel la.
Ndeysaan. Alhamdulilah.
Waaw, kaw keneen la.
Waaw, macha Allah, toon bàyyi leen fi xel, toon mooy sunu maam Cheikh Ibrahima Fall moom nee na tootu moom laneen la, waaye moom jëmm la joo xamante ne dañ bàyyi si xel. Toot fu muy waxee daa sori de. Te moom ne moom tu mënta xam maa xelum tan muy teey lott na xam jëmm ji di maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon moom laneen la. Kon leen bàyyi xel si sëñ Fall ba tey. Waaw, sëñ Fall, ñu bëgg a xam yow ndax dina yéen si wàllum siqaru aw yooyu, ndax am na tamit ab groupe booy àndal si tur Yàlla wi.
Waaw, moom li may waxoon, li ma la waxoon sànq rek ne don la sikkar si don la ci man. Man bu fekkente dama bëgg a liggéeyal sëriñ bi, di tudd Yàlla ba pare nan lii laa mëne, ñàkk maa mëne lii, loolu kon day des. Ndax maa ngi son Muhammadu Rasulullah boo xam ne dama ko bind, boo xam ne ay tabala la war a àndal, waaye ñàkk moyen moo tax mënaguma ko génnee boobu ak léegi. Moustapha mii man na ci seede, wax naa ko. Yaa ngi dégg? Te bëgg naa incha allahu rabbi génnee ko ñëpp dégg ko.
Alhamdulilah.
Man tudd Yàlla amul fu ma ci mëneewut. Barki Cheikhul Khadim doon la ci man.
Te sa baaram foofu te ñëw. Kon yéen ñu ni seetaan neen bàyyi xel ni wàllu saayir yi nekk di def seenu dërëm, ñëw leen si tuddu tat Yàlla ak xasida ak ñi jànni xasida sëñ Bàmba yi, jàppale leen, ndax ñoo am nañu yéene si liggéeyal Yàlla ak yonent bi jëmmi sëñ Tuubaa ak mboolem diine islam jëpp. Ndax tu tudd baatub laa ilaaha illa toot amul fayam. Kon ñëw leen jàppale askan wi, jàppale ndaw ñi si li nga xamante ne mooy liggéey Sëriñ Tuubaa bu am solo bii. Kon maanaam mboolem sama gaay baax yi, mboolem da siyaara suñu Cheikh Baye Fall sa diwaanu Argentine, di wax daal jëmm yi nga xamante ne mooy tout tant yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi, nga xam seen yoon Cheikh Ibrahima Fall la, ñëw leen jàppale leen, teg leen loxo ba lépp lu ñu yéene si liggéey sëñ suñu borom matale ko. Kon sëñ Fall bu loolu jàllee, ñu ba na mosal nu bu doon ñaari mbir sax si na siqar gaay aw la, ñu xool sëñ Fall ba xam boor boobu lu mu fa manee.
La ilaha illa la, la ilaha illa la.
La
Ibra Fall Ibrahima Khalilullah.
La ilaha
La ilaha illa la, la ilaha illa la.
Ya Gabax la
Ibra Fall Ibrahima Khalilullah.
La ilaha
La ilaha illa la, la ilaha illa la.
Ya Gabax la ilaha la
Babul Muridin.
La ilaha
La ilaha illa la Fall, la ilaha illa la.
Ya Gabax la
Ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yaga baax la
Cheikh Ibra Fall, Ibrahima Khalilullah,
la la ilaha
la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yaga baax la
Cheikh Ibra Fall, Babul Muridin,
la la ilaha.
Waaye ji jërëjëf Sëñ Tuubaa, jaaram maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridini, may si biri Tumba Fall ma di leen dem maam Serigne Cheikh Jëmm. Waaye di siyaar si am ni Modou Mbenn Fall bu baax a baax Fall yaram ak mboolem acteur Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall yëpp, di am mbégte tontaan si tur Yàlla woowee ne xam ne Serigne Fallu mu baax mii dafa doon yëkkati mooy lu am solo. Ton bu loolu jàllee, sëñ Fallou, man de dama xaw a daanu jël fi mu toll nii moom dama yëd lu ma dee yëd muy baatub laa ilaaha illallaah bu wér, loo xamante ni waat naa Cheikh Fall. Yéen ñi ma seetaan, yéen waa Touré Vision, neen xam ne lu jóge si xol si xol lay dellu. Barke Cheikh Fall, te baatub laa ilaaha illallaah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dara du moom, dara du moom. Lépp luy tudd baatub laa ilaaha illallaah moom dana kawe. Kon sëñ Fallou ñoo leen ñaanal Yàlla na baat bi wér, Yàlla na nu mucc, Yàlla na la suñu borom lafal cet ak deedi ñoo si misibat ak mboolem misibat balaa ndot ak lépp luy lore, te bool laa Cheikh Ahmadou Bamba, waaye bool laa sa maam Cheikh Ibrahima Fall ba faawu nag. Waaw, Yàlla na la ñëpp dégg si doole Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Kon sëñ Fallou, bu loolu jàllee, waaw ñu xam ba sëñ Fallou, ndax yow am na tooy roy si tur Yàlla wi?
Waaw, dégg moom li ma waxoon rek laay waxaat. Turu Yàlla moom xanaa roy ci gaa yu baax yi rek, waaye maanaam ku may roy ci voix moom amul. Ndax li ma waxoon sànq rek laay waxaat, don la bu ma xamee sama borom moo ma ko defal. Waaw, dama ko ci sant Yàlla bu wér nag, waaw.
Jërëjëf sëñ Fallou, ton macha allah. Ah, moom suñu borom moo ko dogal, moom daa mel ni daa yor sa mbind. Waaw, moom day ndeysaan daa moom fu mu bëgg roy la, roy la moom la bu Yàlla bindee. Kon Yàlla na Yàlla defal jàmm te defal la tawfeex, di am mbégte tontaan tey siyaar suñu yaay booy yu baax yéen xam ni ndeysaan seen lépp day sëñ Fallou mi, di la ñaane tawfeex tey si doole Cheikh Ibrahima. Waaw, ton sëñ Fallou, ton nu dox ba tey xam di ba xam ni waa sëñ Fall yow tey ji maanaam ñun Baay Fall yi ak ñun yéen ak tout tant yi nga xamante ni seen bët tur Yàlla la, te am na ñoo xamante Yàlla na Yàlla bal xamul fu ñu taxaw. Waaw, te bët po boole lee at lee lee at lee, te loolu bokkut ak tur Yàlla. Loolu looy wax Baay Fall yooyu?
Waaw, damay dellusiwaat rek ci li ma ñëwoon léegi, mooy doomu aadama bu nekk war ngaa mën a am royuwaay. Man mii tey ma nekk di tudd Yàlla, waxoon naa leen ko sànq, nekkoon naa ci beneen yoon. Ñu xam ne nag liggéeyal sëriñ bi rek moo fi ne. Waaw, du nag yoon bu bon, waaye mbiri àdduna la. Waaye nag mbiri sëriñ bi dafa gën yoon woowu. Liggéeyal sëñ bi daa gën lool, te nekk Baay Faal ba yomb na yombul. Waaw, yomb na yombul. Li tax yomb na yombul mooy doomu aadama bu nekk bu fekkente ne da ngaa bëgg a baax, boo bëggee baax dëgg, boo xoolee ci gaa yu baax yi mën ngaa baax. Soo bëggee bon, boo toppee ñu bon ñi mën ngaa bon. Waaye yoon wu baax bi daa gën. Muy lan? Boo gisee ku baax bëgg a ànd ak moom, xanaa xamoo ne sëñ Saliou, ànd ak waaju baax bu yàggee rek da ngay baax. Sooy ànd ak booy ànd ak jaaykatu parfum, jaaykatu parfum képp, foo dem yow, foo dem bu yàggee rek ñu ne yow xanaa yow da ngay jaay parfum, ndax xet ga ngay xeeñ.
Wala siqoon.
Waaw, liggéeyal sëñ Tuubaa nag moo mel noonu. Yow mi yow bu fekkente ne da ngay déglu xasida yi, déglu rek laa wax de, xasida yi rek doo koy déglu, donte yow doo ko jàng sax, bu yàggee nga mën ko. Sëriñ bi kenn du moom. Maanaam li may wax rek mooy fii la lépp xewee, Maam Saliou.
Fii ci daara.
Fii ci daara ji, ndax li tax ma ne la fii la lépp xewee mooy koñ bi daa saf sàpp sëriñ bi. Gone ni mu jub naqaree jubbanti, nga koy jubbanti ba mu mën dara ci xasida. Waxumal dara, waaye fu ñu yëkkatee xasida rek mbaa ñu taxaw di tudd Yàlla nga ne déedéet. Ñii kii sama ñii tax sànq ma ne kii mooy Jóob Baay Fall, kii sama rakk la Baay Ngom, ñoo bokk ndey ak baay, moo yor daayira Sam Fall bi.
Góor.
Ñun dañoo yor daayira Sam Fall fii.
Ñooñu laay wër.
Sama waajuru góor fii Ngomen, fi ñu dëkk fii, yaa ngi dégg, foofu dañ fa daan dañ fa sosee nañ fa daayira Xidmatul Xadim bii, dañ fa lañ ko sosee woon, muy dox ba nii may waxee yow, ba ñëw ci kër gii. Kër gii borom Mor Cande mag la ci ñun, waaye Xidmatul Xadim fii mooy base am. Waaw, fii mooy base su Xidmatul Xadim. Kon ñun daayira bi tey jii te chaque année damay jaayante, chaque année. Ñii mën nañ seede ci man, chaque année damay liggéeyal sëñ bi di ko jaayal, mënuma ko sax. Waaye pain la bu ñuy séddale ci café geeg koor geeg yëpp dama koy jaayante di leen ko jox. Kon maa ngi jéem pour liggéeyal sëriñ bi.
Yàlla na sëriñ bi jàppale.
Waaw, loolu rek laa ci waaw.
Kon sëñ Fall nee na mooy jéem pour la dee sëriñ bi. Kon foofu la nekk, Yàlla na la sëriñ bi fekk, jàppale la, yëkkati la ba li ne namm sëriñ bi suñu borom matale ko. Kon ñun ñi nga xamante ni tamit ay ndaw lan si yow, na doon suñu jëwriñ, kon war na roy si sa jëmm ji. Kon mboolem tuy tudd Yàlla ton naa xam ne tamit, wala tuy ab Baay Faal na xam ni Baay Faal moom lu mu am jaam Yàlla yëpp moom, lu mu am Yàlla fa moom, dencul dara. Ton nan roy sëñ Fall mi nga xamante ne nee na dencul dara. Waaye ñu bëri xam sëñ Fall ndax am na soxna.
Waaw, am naa soxna, maa ngi ñaari soxna.
Aw góor.
Sama aawo fii la nekkoon ci kër gi. Ñii toog kii suma kii toog nii sama jabaru mag la woon, dafa dëddu.
Yàlla Yàlla
Cheikh Ngom waaw. Kii sama mag la jàkkaarloog man, ñoo bokk benn baay maag moom. Waaw.
Ci
Li tax ma wax leen loolu, mbokk balaa neex danoo bëggante.
wallaay wallaay ci Yàlla.
Te bi ma leen waxee émission bi démb la, tey ñu ñëw teewe ko.
Ndeysaan.
Am naa soxna, kenn ki Xadi Fay la tudd, mooy sama aawo Xadi Ngom.
Ah est-ce que
Siré Diouf mooy sama ñaareel.
aw góor.
Waaw.
Ah loolu am na solo. Man de bëri naa to am jom man. Atama bëri si xartat bu am jom, waaye topp si benn jabar let wala mel ni saa cameraman boobu nga xam ne moom dóorul benn jabar la. Ton ndeysaan am na solo lool. Di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal yokkute. Kon ñun tudd tat Yàlla yi nan xam ni danoo war a am fulla, am si jonn may rafet yi, am xaalis bu bëri bi tarta du naay si tey tudd sëriñ bi, tey sellal jëmm ji. Waaw, man li ma jaam lu ma jaaxal sëñ Fallou, man fu ma la séeni let naa sañ ci njaxas bu rafet ne sol. Ah waaw, sëñ Fallou lu waral loolu?
Waaw, njaxas yi li may wax rek, xam nga moo tax liggéeyal sëñ bi daal moo gën a wóor. Dafa moom rek moo fi ne.
Ci
La ma ñawlu woon Yàlla xam na ne soluma ko sax, la ma ñawlu woon ma ngi ca téer ba jëlewu ma ko. Démb bi may ñëw ci bi may waajal pour démb la bi ma wàccee pour ñibbi, la ma suma borom pâtisserie bi, taalibi sëñ Cheikh Fall Mbawar la, ne ma sëñ Fallu, ma ne ko daal may woo ba mu ñëw, mu ne ma jëlal lii. Ma ne ko lii lan la? Mu ne ma xool ko, ma xool ko muy njaxas bii. Ma ne ko la ma naroon a sol ci émission bi de dama koy bàyyi, lii laay sol.
Ci
Ndax li tax ma ne lii laay sol mooy taalibi sëñ Cheikh Fall Mbawar la, te xam naa ne yére bu mu sol kër sëñ Cheikh Fall Mbawar la jógee.
ci Alhamdulillah.
Te moom ay yéreem même bu ko sëñ Cheikh Fall Mbawar joxul yéreem, yéreem saf na kër sëñ Cheikh Fall Mbawar. Kon faaw ma sol ko pour daloo ko ci émission maam Cheikh Ibrahima Fall bi.
Alhamdulillah ci Yàlla.
Waaw. Waaw, noonu la demee.
Ah di am mbégte kontaan di ton di siyaar soxna Aminta Mbacke.
Te doguma la, njaxas bu ma sol, njaxas bu ma sol rek ndongo ma ko jox.
Ndeysaan. Ci
Njaxas bu ma sol boo gis ma sol ko rek moom moo ma ko jox. Waaw.
doon na tutuur.
Ndongo déedéet, du tailleur.
Ah
Taalibi sëñ Cheikh Fall Mbawar moom suñu pâtisserie boobu. Pain au lait boo lekk kër sëñ Cheikh Fall Mbawar moom moo ko fa ba pare nag boole ko di ma jox xéewal barki Cheikhul Khadim.
macha allah. Ci ci
Te dara waralu ko ngir jëmmi sëñ bi rek képp.
ndeysaan. Ci
Boo xoolul liggéey bi may liggéey nag moom, pâtisserie ba ku fa ne séq na ak yow teraanga, waaye man daf ko daf maanaam dafa may beral loxo.
Ci Yàlla. Barke maam Cheikh.
Parce que daf ma koy wax, danaan ma yow li tax ma bëgg la, sëriñ bi lim ñu boolee tax.
Ndeysaan.
Waaw, kon loolu sant Yàlla la. Waaw.
Jërëjëf waaw Cheikh Ibra Fall. Jërëjëf sëñ Fallou. Ndax Yàlla sama xol dafa sedd ndax dafa tudd jàmbaar muy Serigne Cheikh Fall Mbawar. Nga xam ne tu nekk si waa kër Cheikh Ibrahima Fall, xam nañ ab liggéeyam, xam nañ xam-xamam, waaye xam nañ am njàngaleem. Noonu ba siyaar di ba ñaanal baax a baax Fall Ndiaye Yàlla fi lool ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Noonu siyaare Serigne Assane Fall Tallene, di siyaare Serigne Bassirou Fall Alxuraan, ñaan saa borom doon ay leeram. Di am mbégte kontaan, suma xol dafa sedd lool nag. Soxna Aminta Mbàtte moom si Abdou Lahad ñoo bay siyaar baax a baax. Moom day sëtub Sëñ Tuubaa, di sëtub Cheikh Fall, di sama yaay ju baax nag. Di ba ñaan yokkute, di siyaar soxna Madde nga xam ne daara këram laa jógee ñëw fii. Di ba ñaan yokkute baax. Noonu leen di siyaare mboolem sëriñam bu baax bi nga xamante ne ndeysaan démb la doon sàkku pour demaat bitim réew. Moom di ba ñaan tawfeex, day dañu bëddal seen bopp. Moom ni siyaare baax nag suñu yaay yu baax ya soxna Ami Fall ak mboolem suñu yusoo daay tëdd yëpp daal. Yéen siyaare di leen bédee, di am mbégte kontaante si assistation bu am solo bi nga xam ne yéen ànd neen poot sëñ Fallou mi. Ndax dama bett, ndax ma Olof Njaay dani diw bu ne baax na ndax ay mbokk ma ko wax, waaye yéen ñi de xam neen ni sëñ Fallou mi tu baax la. Waaye ton sëñ Fallou dina jàpp sa mbokk, waaye tamit yéen dañ leen jàppale sëñ Fallou, ndax bu nekkan si leneen tamit yéen i sonn.
Waaye ndokk ba mu nekk si baatu laa ilaha illallah ba xam tu si nekk bët na sa yëndu ba ñëpp bàyyi la xel. Kon sëñ Fallou am na solo, kàddu yi am na solo. Boo gisee bi ma sëñ Moustapha waxee ni ma sëñ Fallou de day sama xarit, moom laa bëgg na invité ko, wallaahi wa taalaahi dama xool hésité wu ma sax, te Yàlla seere tey bàyyi ne am na cinq personnes yoo xam ne naa leen invité tey ji, waaye dama fa daal di bàyyi ngir ba mu waxee loolu daa mel dafa am cofeel dudd si man, ndax yàgg na ma seetaan vidéo am, man naa moom xamu, waaye man déej waaye di ñu ma fi xamul bëri woon. Kon di ko ñaanal yokkute ak tawfeex ak xéwal yoo xamante ni ba lépp lu ndam si tur Yàlla suñu borom matale ko. Te xam naa sikkar door boobu ni waaj moom dinaa ko sa bind, ndax lan li nga xamante ni daa dañ koy def bay jël ndam la, yaakaar naa moom mii am naa yéene naa ko mu am si tër yu rafet yi, taat yu rafet yi ak macha Allah tam jonne mi ni jonne may rafet ni mu ko waxee, ndax Baye Fall moom wër te dox si daree caaxaan, daa war di sol lu rafet, di sañse lu neex, di yor ay soxna yu baax a baax. Ton di am mbégte tontaante ton waa Tourel Vision TV ak seen mbokk taalibe Serigne Saliou Zikrullah jógee ba Touba ñëw fii def ndontu maam Serigne Fall ak Serigne Fallou fii si diwaanu Touba Guédiawaye. Nga xam ne Guédiawaye moom Touba xam ne bërëbu Serigne Touba la, Touba xam ne rawatina nag waa kër maam Thierno. Waaw, di leen siyaar, di siyaar Serigne Alioune Aïdara Mbacké, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex te aar foofu baax te sàmm ko si doole Serigne Fall. Di am mbégte kontaante bu baax a baax a baax. Waaw, di am mbégte bu baax nag si Sëñ Fallou mu baax mii. Waaw, Sëñ Fallou mu baax mii man dama am cofeel si moom. Waaw, dama am cofeel si moom, Yàlla na sëriñ bi mottali. Waaw, Sëñ Fallou, bu loolu jàllee, ndax Sëñ Fallou mos naa def benn single wala benn son boo xam ne studio la ko defee? Bisimilah.
Waaw, li ma njëkk a def ci vidéo moom Moustapha moo ma ko defal, Moustapha.
Ndeysaan.
Ndax dama daan taxaw fur ba di sikar, sama benn waay bu ñuy wax Aada Saliou, ndeysaan, mi ngi pâtisserie ba, nan ma fallu li ngay wax nii te ngaa génn bàyyi peon la bi. Ma ne ko Aada, mu ne ma naa, ma ne ko du ma bàyyi peon la bi, Moustapha moo may booleel ku ma wane. Ma ne ko Muhammadu Rasulullah moo may booleel ku ma wane.
sallallahu
Ci la Moustapha mii ñëwee foofu benn kasu benn safar. Bi mu ñëwee safar ma daal di sikar, mu ne ma ah benn waay bu ñuy wax Abdallah Lay Abdalaay Lay Kara daan ne ko moo ne de sama waa ji ku bëgg sikar la.
Ndeysaan.
Moustapha daan ne ma dinaa la wane ba ñëpp dégg la, barki Cheikhul Khadim.
Jërëjëf.
Te noonu ma ko waxee, noonu la ko defee.
Ndeysaan.
Si single bi ma njëkk a def, fukki dërëm defuma ko ci, gratuite la ma ko defalee.
Ndeysaan. Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, te loolu nag damay, waaye nag li nga xam ne bëgg naa ko te nga xam ne mooy sama yéene, li nekk ci sama dënn bi bari na lool, macha Allah.
Alhamdulilah.
Te xam naa ne xel mi, parce que li ma wóor ba wóor mooy la ma Serigne Saliou, li tax ma ne la ma Serigne Saliou defal mooy toog naa ci mbooloo Serigne Saliou ne mbooloo mi ku fi tudd sëñ Fallou.
Waaw, tere sa baaram foofu.
Waaw.
Sëñ Saliou mi lu tudd muy borom juróom lañ jàpp ne la xëy da. Waaw, ñamal ma si waaye mu dégg.
Ay Serigne Saliou yaa ma jëfal te yaa ma defal Mbàkke Balla.
Ndeysaan, ci Serigne Saliou.
Ci Serigne Saliou Mbàkke Balla yaa ma jëfal te yaa ma defal man lu ma yéem, Mbàkke Balla jooy naa la. Ci Serigne Saliou waay Mbàkke Balla jooy naa la, wéetal nga noo. Ci Serigne Saliou amoo maas, yaa ma defal te yaa ma jëfal man lu ma yéem Mbàkke Balla. Serigne Saliou waay borom jurul amuloo maas, amuloo dendandoo, yaa mën sa waay.
Wallaay Balla.
Ay Serigne Saliou waay Mbàkke Balla amuloo maas, amuloo dendandoo, ñun yaa ñu jëfal te yaa nu defal lu nu yéem Mbàkke Balla.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Ci Serigne Saliou Mbàkke Balla amuloo maas, amuloo dendandoo, Serigne Saliou Mbàkke Balla ñun yaa ñu jëfal te yaa nu defal lu nu yéem Mbàkke Balla amuloo maas, amuloo dendandoo, Serigne Saliou Mbàkke, Serigne Saliou Mbàkke, Serigne Saliou waay amuloo maas, amuloo dendandoo, Serigne Saliou waay Mbàkke Balla ñun yaa ñu jëfal te yaa nu defal lu nu yéem Mbàkke Balla amuloo maas.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Jërëjëfati Serigne Saliou borom juru lañ jàpp ne la xayda. Di am mbégte ak kontaante bu baax a baax si Serigne Saliou moomee. Waaw, man Serigne Saliou si xulaam mi nag damaa bég lool si loolu ne wax si Serigne Saliou. Yàlla na Serigne Saliou teel boppam, suñu borom ful baat bu baax a baax ba fa ne déddi jante yu mat yi fu kawe foofu ñu dédd la fa si barke Maam Serigne Fall. Waa Serigne Fall, bu loolu jàllee, yow looy wax ñun tam saa ñun ñi nga xamante ne ay tout tant lan Ba pare nekk si tur Yàlla bi, ba pare daal nekk jëmm yoo xamante ni daal maanaa daal ni ni saltele Baye Fall daal moom yow loo xam si Baye, lan mooy Baye Fall? Moom dañoo saltel mbir mi, lan mooy Baye Fall yow?
Waaw, sëñ Saliou, damay kontaan ci lool lool ci li nga ma laaj noonu, ndax Baye Fall li tax jamono ji ñu mat cee teey ci mbiru Baye Fall bi ko sëñ Muntaxa dekkilaatee, maanaam deewul sax waaye da koo dundalaat bu baax. Muy dafa dundalaat baatu laa ilaha illallah, ñu xam pour ñu xam baatu laa ilaha illallah mooy lan. Moom sëñ Muntaxa, sëñ Muntaxa kenn du moom. Li tax mu def loolu parce que Baye Fall du ay lu ñuy caaxaanee. Baye Fall warul sol lu tilim. Baye Fall noobul la, noobul du xaalis de. Noobul jikko la, jikko ju rafet. Baye Fall dafa war di xeeñ lu rafet, lu neex, di sol lu rafet, ah, bëgg boppam, di dund iman, ihsan, islam. Ab Baye Fall noonu la war di doxee. Baye Fall tey dimbali te Yàlla tax, dimbali ki nga tane, yërëm koo ëpp doole. Ah, Baye Fall ni ko sëñ Abdou Karim Mbacké di waxee rek.
Mbàkke balay sax.
Waaw, ab Baye Fall daa war di dimbali nit te Yàlla tax. Waaye Baye Fall warul di dund loo xam ne ku ko gis naan kii Baye Fall laan du Baye Fall. Waaye Baye Fall dafa war noobul, da ngay yor jikkoy noobul d'abord. Noobul bi du xaalis, jikko la. Dimbali ki nga tane, loo am mu doy la nag. Lu waay yor bum la yéem, parce que ki la ko jox, ki ko jox moom mën na la koo jox ba nga doyal. Waaw, ab Baye Fall dara jomb ko, ab Baye Fall dara jomb ko, parce que teraanga boo mën a yor ci àdduna, muy ay xéewal, muy ay teraanga, muy lu mu mënti doon rek, ah, borom bi defal nañu ko, ah, te mu nekk ci ñun ngir maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine, ñàkkul dara. Waaw, kon Baye Fall dafa war a dund noobul. Waaw.
Waaw, sëñ Fall, bu loolu jàllee, ndax Baye Fall dana tux? Dama ñëwaat Baye Fall di tux nii, ndax Baye Fall dana tuxat yooyu?
Xam nga sëñ Saliou, laaj nga ma lu am solo. Yàlla xam na ne bu ma sañoon, bu ma yoroon garab goo xam ne ku ko laal bàyyi tux, barki Cheikhul Khadim ñëpp ay bàyyi tux. Xam nga tux yi fi doomu aadama képp la, waaye dafa rafetul ci Baye Fall, parce que li tax ma ne yëfi doomu aadama képp la, doomu aadama moo koy def, parce que ci doomu aadama képp lay yem. Waaye ab tux dafa rafetul ci Baye Fall. Yow nga ne Baye Fall nga ba pare di laal lu tux, jekkul, jaaduwul. Baye Fall warul tux, warul naan sàngara, warul mooy Yàlla. Waaw, loolu yëpp da ngaa war a soreek moom, donte dafa nekkoon ci yow, borom bi bu la ko dégager la, parce que Yàlla am na lépp te tëlewul dara. Li tax ma ne la Yàlla am na lépp tëlewul dara, moo ñu booleeg Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mu boole ñoog sëñ Bamba, mu boole ñoog maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Xoola quatre étapes la la wax: Yàlla suñu borom, Muhammadu Rasulullah, Sëriñ Bamba, maam Cheikh Ibrahima Fall.
Alhamdulilah, sallallahu Lampal mu dini.
Te ñoom ñëpp ku ci nekk tolloo tollu degré bi, ku ci nekk da nga am sa degré, parce que Yàlla mooy azza wa jalla, kenn du moom.
Alhamdulilah.
Muhammadu Rasulullah moo gën ñëpp.
Sallallahu taala alayhi wa sallam.
Sëñ Bamba mooy l'absolu, waaye maam Cheikh Ibrahima Fall mooy leeral lépp.
La ilaha. Wallaay wallaay, Fall Ndiaga.
Waaw, noonu la demee.
Jekki njoy neexiree Fall fu mu ree mu texe.
Noonu la demee.
Maami sëñ Basiru Fall alxuraan di am mbégte tontaante bu baax a baax si loolu lu am solo loolee, ndax daa am jëmm yoo xamante ni ñoom dañoo jàpp ni Baye Fall moom boo tuxul defoo yéene dul Baye Fall, waaye nag nan bàyyiwaat xel ni Cheikh Ibra Fall fowul fofaluwul, fowul fofaluwul. Saa classe dina xamante ni day wër dëkk bi la def lu leen neex naat Baye Fall la, yéenee nax seen bopp. Ndax Baye Fall tey jii boobu xoolee Baye Fall lim bi 129 la taxawee, 129 araf, Fatiha 129 la. Kon tey leen si Baye Fall. Baye Fall du yëfi xale yu doone di fowee de, dina sëñ Fall wax man si bàyyi xel. Kon seen mbokk taal bi Serigne Saliou Zikrullah fii si diwaanu Touba Guédiawaye ak ndontu maam Cheikh Ibrahima Fall, macha Allah, mu am solo la, am mbégte tontante si émission boo xamante ne ndeysaan dama si bëri lu ma jànnat daal, te lii mooy njëriñ. Ndax Serigne Touba Cheikhul Khadim nee na jataay boo xam ay murid toon nan fa te jëlul fa lenn lu am njëriñ, loolu ab loraan la ñuy jural. Waaye ndox ban fa jëlee loo xamante ne nag njëriñ la si maam Cheikh Ibrahima Fall, si Cheikhul Khadim, waaye nag si taalibe yi. Waa toon bu loolu jàllee, yow looy lan nay soññiwaat noo daal di tëj jataay bi, ndax waxtu guddi na, après na door baatub laa ilaaha illallaah ba pare na soññiwaat sa mbokk jullit di mbokk taalibe yi, tàdditoo sant mbokk yi, après ñu def ay témoignage si mbokk yi nga xamante ni doon xam sëñ Fallou Zikrullah. Kon bu loolu jàllee, sëñ Fallou, ñu bëri dolli tuuti let si yow. Waaw, ndax looy soññiwaat jëwriñ yi nga xamante ni dañu yéen si wàllu Sam Fall. Waaw, Sam Fall moom yow loo si xam At lu la si mag ñi tànnal, wala at lu la si mag ñi baaxee, lu la si mag ñi baddil baa mën nu see dolli ñu ndaw ñi nga xamante ni doona déddu riirum Sam Fall te xamul nu mu demee. Loo xam si Sam Fall?
Waaw, Sam Fall dañ ciy santaat Yàlla bu wér, ndax dañ koy dund. Ndax daayira bi ñuy nekk ñii di ko di ci nab nab bi ndànk-ndànk rek, muy daayira Maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñu def fii, muy Sam Fall bi. Sam Fall yombut, mitti na. Li tax ma ne la yombul, mitti na, mooy Sam Fall daaj ko, daaj bi rek beneen affaire la. Waaye gis nga boo ci nekkee, lu mu mitti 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 doo ko sentir, ndax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sam Fall lépp Yàlla la. Boo ci nekkee, soo ko dëggalee, doo ko sax yëg, parce que yéeme na. Maam Cheikh Ibrahima Fall daal, li ma la mën a xamal mooy Yàlla defal na ko lu mu defalul kenn, parce que moo tudd Yàlla ba Yàlla da berndel ko ci laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Waaw, kon Sam Fall ku ci nekk, képp ku ci nekk, muy métti, muy neex, jàppal rek. Parce que Sam Fall, li ma la mën a xamal mooy boo ci nekkee, même bu fekkente ne sa voix nanguwul, boo ci nekkee ñaari daayira ñett rek, sa voix nangu, parce que man xam naa ci dara, waaw.
Waaw, sëñ Fall, ton bu loolu jàllee, ton na at ñu ne sëñ Fall si Sam Fall, ton nañ bàyyi xel na tur Yàlla loo xamante ni dafay defar nit, waaye day fekktu yàqu ma defar ko, fóot ba mu set, moom baatub laa ilaaha illallaah boobee nga xam ne ñëpp ràññee nañ si tuni wax sëñ Baye Jibi Diouf, di ko ñaanal suñu borom dolli ay leeram. Noonu la ñaanee sëriñ Cheikh Ndoye, nga xam ne sama xarit la, suñu borom yàggal fa fi, ndax ba mu am eddal yéeneem si tur Yàlla wi, dafa ñaanal tawfeex bu baax a baax sëñ Cheikh Ndoye mu sëñ Cheikh Fall Mbawar, di jàmbari sëñ Bass alxuraan, nga xam ne lépp sëñ Bass da ko joxoon, ñu koy siyaar di ba bédi di ba jox waa ci bu baax a baax. Di wax tey ji say ndon la, sab soppe, sab xarit, ku lay roy moo ñëw fii nag si diwaanu Géejawaay, ànd nag sëñ Fallou si xërla mii ñuy dundal Sam Fall ak tur Yàlla ak lan mooy maam Cheikh Fall. Kon bu loolu jàllee, yow sëñ Fallou, tam te jataay bi ñu jëkkanteel waxtu wi, dañu daal di wax ndax sëñ Fallou moom am na lu ñuy wax ménagère daal.
Waaw, xam nga li may wax rek, sama doorte lépp dafa jaar ci loxo ki ñuy wax Moustapha.
Moustapha.
Waaw, li tax ma dafa jaar ci loxo yi Moustapha mooy moom moo ma génnee ba ñëpp xam ma.
Alhamdulilah.
Bi ma ñëwee ne ko Moustapha lépp yaa ko yor, mu ne ma waaye yow sëñ Fall loolu day diis ci man. Waaye li nga xam ne man bëgg naa ko mooy tey jii ki nga xam ne mooy mu ku ñuy wax Modou Faye, mi ngi nii toog tey rek maa ngi koy wax. Nee naa ko Modou, mënoon naa ma ne ko yaay sama ménagère.
Alhamdulilah.
Te dara du ko dindi. Moom Moustapha mii, li tax ma ne la yaay sama mooy ménagère, mooy bernde bi nga boo gis fii rek moo ko def addi Sëñ Tuubaa, du dara nag.
Ci Baye Fall.
Daf maa woo ma ñëw, daf maa woo téléphone ne ma Fallu bis bi lu muy laaj, ma ne ko sëñ Modou noo ko defee rek baax na.
Ci Yàlla.
Waaw, mais wàllu ménagère bi moom dama ko bëgg a jox rek ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, parce que Moustapha mii xam naa ne mbir yi diis na ci moom. Nee na ma sëñ Fallu, ma ne ko naam, mu ne ma nañ fexe ut ko keneen kuñ ko jox, parce que Moustapha yéene la am ci man, barki Sëñ Tuubaa. Te xamoon naa ne Mouhamadou Rasulullah dana ma booleeg ku ma génnee, waaye ndokk ba mu ma booleeg Moustapha mu génnee ma.
Alhamdulilah. Moustapha de mooy leeri leer yi.
Barki borom Tuubaa.
Mooy fekk gaay ci lëndëm, dénn leen ba ñëpp seen leen. Too tey Moustapha ton di leen siyaar, di siyaar Moustapha Diagne moomee nga xamante ne ndeysaan day sama waayu bopp moom, Yàlla moo nu boole. Di ko ñaanal tawfeex, di ndeysaan émission bi ne naan Yàlla bu taxawee bokk na si jëm yi nga xamante ni ñoo koy doxal. Di wax Yàlla na sa maam Cheikh Fall teg loxo ba li ñu yéene pour la dem sa maam Cheikh si émission bi, suñu borom matale ko. Waa toon mbokki julli ak mbokki taalibe yi, ton ndeysaan dégg neen waxtaan am solo wi, tudd nañ fi sëñ Fall, tudd na fi Yàlla, waxtaan na ndeysaan, soññuwaat na ñun mbokki taalibe waaye soññuwaat na ñun ñi nga xamante ni suñu yenn baatu bi laa ilaaha illallaah la. Ton neen bàyyi xel sëñ Fallou tàgg ko sant ay mboqam, waaye nag nekk koo xamante ni dinaa bu loolu jàllee bala ne tàggatoo nag, yow lay waxaa Kuréel Vision TV ak sikkarkat yi.
Waaw, Kuréel Vision TV man li ma leen di wax rek, santati rek, di sant rek, sant bu wér a wér, barki borom Touba, aw ma seen fay. Waaw, di ñaan li ma waxoon Moustapha rek, di la ko wax yow it maam Saliou, bu ma ñaar séqee dama ciy sant Moustapha, moo ma ubbil yoon ma ñëwaat dalaat ci maam Saliou. Li tax sànq dama doon wax ci Serigne Saliou, yeggalewu ma ko. Sëñ Saliou kenn la ci man, ndax toog naa ci mbooloo moom Serigne Saliou mu ne leen mbooloo mi ku fi tudd sëñ Fallou, mbooloo mi nu muy yaatu yaatu keroog maa fi tudd sëñ Fallou. Sëñ Saliou ñu indi ma ci kanamam, boobu ñu ngi yóbboon keesu daayira bu ñuy wax maag sëñ Modou Gueye, sëñ Modou Gueye bu fi nekkoon ci fuur bi. Waaw, sëñ Modou Gueye bi nekkoon fii ci fuuru Bara Gueye, mu may ñaanal di ma ñaanal. Kon lii lépp moom it Mbàkke Balla am na ci wàll. Keroog ba ma jógee xel kom dama ne cëpp ñëw Moustapha woo ma ne ma kaay ma defal la vidéo bi.
Alhamdulilah.
Kon Serigne Saliou kenn la ci man, xam naa ne am na lu mu ma jëfal. Waaw, xam naa ne am na lu mu ñu jëfal. Waaw. Kuréel Vision TV nag awma seen fay, barki Cheikhul Khadim, di leen ñaanal yàlla na télé bi nekk ay télé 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 ñëpp dégg ko. Waaw, barki borom Touba, yàlla télewul dara.
Wallaay wallaay.
Am nañ Muhammadu Rasulullah, am nañ sëñ Bamba, am nañ maam Cheikh Ibrahima Fall.
Sallallahu. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Waaw.
Baax na. Kon sëñ Fall daañu continuer rek ma tàggatoo nu tëj jotaay bi ba beneen émission ak ndonte maam Cheikh Fall ak beneen sikarkat boo xamante ni dañ lay dalal fii si émission bi. Bisimilah, daay tàggatoo rek ñu mën a ti yiweeku.
Waaw, di sant rek, di sant samay mbokki bopp, di sant sama dëkk fee ma dëkk Njàmbur, di leen sant ñoom it bu wér. Waaw, wax dëgg yàlla, di sant sama soxna Xadi Ngom, di sant sama soxna tamit Siré. Waaw, Xadi Ngom tamit li tax ma jiital ko, moo war a jiitu, mooy awo.
Waaw, mooy aw góor
Te tamit dama koy sant bu wér tamit, li tax gone yi ma téyel yombul. Képp ku la téyel say gone fay ko yombul.
Wallaay wallaay.
Barki borom Touba.
Ndeysaan.
Du ma beddi aawa de. Maam Saliou.
Ndeysaan.
Man du ma beddi aawo. Bu yeboo sax ñu ne daa fallu mii day kii, waaye damaa yor sama aawo, yor sama ñaaneel. Ñu mën ci bii boor, kii mën ci bii boor. Yàlla nañ sunu borom defal tawfiq.
Yow tamit taxawal, taxawal, taxawal tuuti. Sëñ Moussa Ba moom day taxaw tuuti ndax dama fàtte man sant sama aaw boobu tamit, soxna Ndey Xadi Diop. Waaw, neex ceeb sa diwaanu Ndande Fall, di ba siyaar, di siyaar waa Ndande dépp, di leen bëri, di leen ñaan yokkute. Kon am na solo, yàlla na yàlla defal jàmm, tawfeex.
Di santaat samay li tax samay mbokki bopp ñii tamit, Yande Sall, Dëggeen Ngom, wax dëgg yàlla awma seen fay. Dëkk bu rafet lañ dëkk maak ñoom, barki Cheikhul Khadim. Ndax olof day am lu muy wax ak mbokk balaa neex dañoo bëggante. Ñoom Ibou Ngom, ñoom Mbay Ngom, ñoom Matar Ngom, ñeen ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm. Waaw, di sant jëwriñ Mor Fay, waa Xidmatul Khadim, ñoom it awma seen fay, barki borom Touba. Sama taawu yaay bi Maysa Diop, moom it awma fayam. Keroog ba ma demee Njàmbur bëgg dëkk, moo ma jox kër gu ma dëkk, barki Cheikhul Khadim. Moom it dama koy mention spéciale, moom këram la xaaj jox ma ma dëkk, barki Cheikhul Khadim. Waaw, ku ne te loolu exceptionnel la. Di sant sama rakki bopp ji Baye Ngom. Waaw, ñoo bokk ndey ak baay, moom it jëw rek la may wax. Waaw, Diop kii Diop Baye Fall, moom it sama rakku bopp la. Ibrahima mii toog, moom dafa maa gis rek bëggal ma boppam, barki borom Touba. Taalibe Cheikh bu bëgg sëñ Bamba ngi nii.
Macha allah.
Waaw.
Atasa, macha allah.
Fuur ba lañ xamante, muy ñëw foofu di dégg may di ànd ak yaayam, di dégg may sikar, day muy dégg may sikar day taxaw di jooy, barki borom Touba.
Ndeysaan.
Te loolu yàlla rek moo ko am.
Wallaay ndeysaan.
Dégg xale xam nga ngay tudd laa ilaha illallah, mu taxaw di tuur ay xéewal, ba yaayam ji ko jur taxaw di tuur ay xéewal, loolu yombul. Papaam ci la ma jàppee, ay mbokkam jàpp ma ci.
Tiiman la.
Loolu sant yàlla la. Waaw, di sant bu wér a wér maam Cheikh tamit, maam Cheikh ak sëñ Xaadim mii, ñii tamit ay tout tànk lañ yoo xam ne.
Maam Cheikh.
Waaw, maam Cheikh Faye ak sëñ Xaadim mii, sëñ Salim, lu yéeme laa lay wax. Bëgg naa ñii ñoom it nga defal leen émission bu mucc, barki Cheikhul Khadim.
Rawal.
Macha allah, li ñuy tudd yéeme na sax ci gone.
Ci. Macha allah.
Waaw, loolu moom macha allah. Waajur kii sama sët la ci man, kee it sama sët la ci man.
Ci.
Ñoom ñëpp seen waajur sumay waajur bopp lañ. Waaw, kii sëñ Cheikh, mais waajuram a ngi nii toog, mooy sëñ Modou Faye.
Waaw, ton nate sa baaram foofu ma ñëw, ndax daa wax lu am solo, ndax daa ni maam Cheikh te tu wax maam Cheikh xam ne émission doontu maam Cheikh Fall la nekk di wax daal sëñ maam Cheikh lu mu ma ne moom si wàllu xasida wala tur yàlla. Macha allah, nu bàyyi xel bu baax yu am solo yi nga xamante ni tout temps doon nañ ko yëkkati. Kon émission bi daa nekk si coppandal di, waaye nag coppandal di moom tamit noonu la neexee. Émission bi daal nee naa leen yàlla na fi sax ba international daal ñu fay dem dafa la dee sunu maam Cheikh Ibra Fall si xës de tur yàlla wi. Kon daal neen bàyyi xel ñu jox ay témoignages yu am solo si ki nga xamante ni moo Sëñ Fallu si Zikrullah ñoo bokk ndey at baay, mooy Sëñ Fallu, Sëñ Fallu yi moom di jëwriñ joo xamante ni tur bi nan la, sëriñ Sëñ Baye Ngom ndeysaan, moom daa am yéene si tur yàlla wi, ndax léegi bi mu ñëw mooy naa ma sëñ bi man dama am yéene si tur yàlla wi, waaye daa baax le te oyof, waaye xam na ni boobu xoolee xam ni tat tu am solo la, tu am bët la, tu am tu xam tur yàlla wi la. Kon suñu Baye Ngom bisimilah, loo xam si sëriñ Fallu mu baax bi?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni uhiizuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil
Ndoq Fall doo si wedde.
Maanaam ñu ngi nuyu waa Kuréel Vision TV, di leen nuyu, di nuyu seen caméraman yu baax yi, di nuyu ñum soxna Yande Sall ñu baax ñi nga xam ne soxna su baax la, su bëgg Serigne Touba, di nuyu soxna Dégén mi moom it di sunu mag, di sunu lépp, nga xam ne lu nekk ma ngi ca, di ñum siyaar ñum sëñ Modou gaa yi toog fii yëpp. Wax dëgg Yàlla ku lim da ngay jum. Wax dëgg Yàlla Serigne Fallou moom maanaam wax ci moom sax xam naa ni dinañu xaw a të, ndax man ak moom ñoo bokk ndey ak bay, te nit bu dee danga koo jege daa am ci yoo xamante ni sax daanaka doo ko mën a lal, ndax mën nañoo jàpp ne sax ak far la, fekk wax dëgg Yàlla demeewul noonu, sëriñ bi moo ni mel. Waaw, ndax Sëriñ Fallou Ngom faawu lii maanaam nekk ci moom, ndax it jàmbaar amul kun dimbali am, waaye nag moom waajuram mooy sëriñ Maguette Ngom. Waajuram daa doonoon ab jàmbaar joo xam ne sëriñ Seexu Sala Mbàkke moom la njëkk am ci taalibe ci Ndakaaru ba mu daj. Te sëriñ Seexu Sala Mbàkke moomu moo daan root 313 ndaa yi nekkoon njaareem, moo daan jiite root ma. Te baayam moom mi daa liggéeyal sëriñ Seexu Sala ba sëriñ Seexu Sala gërëm ko. Nga xamante ni am na bis boo xamante ni daa tombeloon ak waxtu koor, sama baay moo ma ko nettali. Nee na sëñ Seexu Sala wooyee ko fii ne ko sëñ Maguette damaa bëggoon nga ñëw wuyu si ma Touba. Sama papa nee na ma taal sama oto dem Touba fekk ko fa, nee na waxtu koor la. Nee na mu ne ma, nee na daaw ma sàllalu, danaan sëñ Maguette rek la la wax. Nee ma sëñ Maguette ñëw nga? Nee na ma ne ko waaw Mbàkke ñëw naa. Nee na mu waaxu ànd ak man ba ci biir. Nee na bi ñu duggee ci ab ruq fu ruqe, ab pot rek lan fa fekk, pot boo xam ne ab ndox la def. Nee na mu jël ko ne ma sëñ Maguette naanal. Nee na ma jël ko naan, mu ne ma mën ngaa dellu, loolu rek laa doon la doyee. Te sëñ Maguette moom ku ci ne xam na ni dund na 100 at, ndax 1912 ba 2012 100 at la. Te moom sëñ Fallou mi ak man mi daanaka ñooy doom yi nga xam ne defe naa ni ñoo gën a doon gone ci doom yi. Kon loolu ak ndox moom it lu ne mën na ca am.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Waa télé bi ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaan seen télé bi fu télé di yegg rek Yàlla na ko sut ci darajey Xaadimu Rasuul, ci darajey Seex Modou Lamine Bara.
Amiin, amiin. Amiin amiin amiin.
Sama yaakaar tey ak ëllëg. Fàllu bi nag yaakaar naa ne këriñ moom bu jaaroo rek tey daal di doon safara, ndax waajuram mu jigéen ay waajuram Mama Yoro Sall leen seexal ca Ngiig Faal fa la ñu dëkk. Kon am nañ xam na kër Alaaji Maalik, xam Mama Yoro wàllu ndeyam fa la bokk. Waaye baayam nag dëkk kër Samba Kan di séeréer. Sëñ Seexu Sala Mbàkke nag defar ko, ndax sëñ Seexu Sala ma jeng xëri jeng mi njëkk a nekk gouverneur u Ndakaaru, papaam di ko dawal di sëfooru policier, moo ko booleeg sëñ Seexu Sala Mbàkke. Sëñ Seexu Sala boobu dëkkul Touba, ma nga dëkk Mbos, fa la ko sëñ bi daaloon, sëñ Touba daaloon. Bi nga xamee ne day ganu si fii, sëñ Seexu Sala bu demee kër sëñ kër ma jeng xari jeng da ko naan kër sëñ Maguette Ngom laay dali, te booba bàyyi gaynde ay baraak la Mbàkke. Bu ñëwee sama goro bu góor bi, sama goro bu jigéen bi di aawam mooy génn tëdd ci biti, ndax ñaari néeg fa newoon, xale yu góor ne ci bii, booba beneen ne ci booba yaay Fàllu mi sax ñëwagul ca kër ga ba Fàllu di gane àddina. Sëñ Seexu Sala tàggoowul ak Maguette, tàggoowul ak Maguette. Bi ñu sancee Géejawaay gi, foo jaar bu amul sàkket amul dara, mu wàcc Pikin, booba Pikin ngay wàcc, tasee ko taalibe, mu ne ko damay dem kër, damay dem Géejawaay, xale ba yanul ko wëlis wa. Keroog man duggaguma ci kër gi ba maa nga suñu kër, mu romb ma ne kii de góor gi de sonn na, ne ko papa foo jëm? Mun ma kër Maguette Ngom. Ma ne xale bi nañ dem, ñu dem. Naka laa yegg, papa Maguette sukk ne ko Mbàkke mbaa sonnoo? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko sëñ Maguette, mu ne ko Mbàkke gis nga fii ni mel, mu ne ko dina amee jëmmi jamono joo xam ne ku yorul lu bari doo am fi Maguette.
Man boobu xawma sax dinaa dugg ci biir kër ga. Ma fekk fa nag yaayi Fàllu mi ñu ànd di liggéeyal sëñ Seexu Sala. Sëñ Seexu Sala da daan wax sëñ Touba dani ma sëñ Seexu Sala, xam nga loolu jafe na moom ci ñu mujjee yor ci la bokk.
Wallaay seet
Dañ daan toog ci suuf booba dañuy tuut tànk toppatoo wuñu yu bari, waaye kon lu bari dañ koy xam ci sëñ Touba. Bàyyib kii moo njëkk a nekk xale bu góor bu jébbalu ci moom, muy Moor Fay boroom kër gii ne ca biir kër ga, bàyyib sëñ Moodu Mbàkke mii ñu tudde doomam Moodu Mbàkke taawam.
seet ndeysaan sëñ Modou alhamdulilah
Booba sëñ Moodu sampul kër ak sëñ Kamal, sëñ Moustapha, sëñ Xaadim.
ci
Bu ñëwee man sama boroom kër toll ne Fàllu mii, bu leen di attaayal sëñ Kamal attaayal ne ko Seex Ngom, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damaa bëgg a mel ni mbay gay am ci xaas bi nan bëri. Mu ne ko sëñ bi toogal, mu daan ne fu teen bu mi sëñ Kamal dafa safoon xorom dëkk Seex.
seet ndeysaan
Bu Seex songoog mu ne ko boo ma mënee nag daan ma bu ma yërëm, ndax damaa bëgg a lekk ci junni yi ñuy jox mbay géey sax dafa mës a saf xorom. Booy attaay di jëri mu ne yaande ma naa, mu ne ma xelli jox ma ma naan, bala boo dee fa jox ma ma naan, bul fuural. Ci yooyu daal ñu nekk ceeg moom ba ñoom ñëpp ñu jël boroom jël soxna. Yaayi xale bi ak man ñoo daan fóotal sëñ Modou, sëñ Seexu Sala ñoo koy fóotal ba sëñ Modou ñëw ak Kamaal. Dañuy fóot gome ba mu wow, ñu fóotaat weer ndax mu saf gome. Kon kii su melee ni bettuñu.
Ñu leen di ziar bu baax, di am kontaan ci liggéey bi. Ñun nag dañoo mënewul wax. Waaw, sëñ Fallou ñu wax dëgg Yàlla ci lu ñu woo rek ñu fekk ko ci. Waaw, dara neexul nag nit ki fekk la ci li nga bëgg, parce que liggéey sëñ Tuubaa moom kuñ ci fekk lu nekk moom luñ mën ak lu ñu yor yëpp danañ la ko jox, parce que ñun moom lañ xam. Toxuñu naanuñu defuñu lu bon, lépp lu ñu am rek liggéey sëñ Tuubaa ñu ko may. Depuis ma gis lii ci moom ba léegi daf maa gën a ràngat sax, gën maa may courage ci moom, parce que dana la kaay kaay jàppale ma ci lu baax moom daanaka dafay soññ, jàppale ko sa bopp ngay jàppale.
est ci
Waaw, ñu koy gën a ñaaxaat nag te xam ne nit mbir mi doon na loo xam ne boo ci duggee rek moomatoo sa bopp. Tout le temps nit ñi dañ lay xool, ñu ngi xool ci looy nekk, dina dem, ñi dañ naan dina dem, ñi naan du dem, comme ni ko Baye di waxee, ñi naan da ciy wut alal, ñi naan utu ci alal.
jeex na
Waaw, te moom koo xool xam ne mission buñ koy dox loolu la rek.
alhamdulilah wallaay wallaay ci
Waaw, parce que nekk am na ci leneen lu mu nekkoon xamante nañ ma ak moom.
ci
Waaw, man it am na ci leneen lu ma nekkoon, waaye fi mu toll lu ma mën di am jàng xas dama ko gënal.
ak góor ci
Waaw, kon moom dañ koy ñaax mu gën a góorgóorlu rek te xam ne am na sas. Waaw, lii moom yaakaar naa kenn du ci nekk di ko bàyyi, da ngay gën a avancé rek. Ñu ngi koy ñaan nag Yàlla dimbali ko, ñu koy dégg te ñu dégg jàngkat yëpp ci barke Borom Tuubaa.
amin amin amin.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf sëñ Modou, ndeysaan si kàddu yi am solo yi nga xam ne mënoon a ñàkk a wax, ndax daa am sa kàddu daa am daa gàtt te am njariñ, waaye maanaa sa tuttanti rek daa firndeel lépp. Ndax Olof Njaay nee na moom biteel bu ne la muy def la saañ bi xeeñ ndox nag ba mel nii. Kon nan bàyyi xel bu baax si la di Sëñ Tuubaa, kon am na solo. Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal tawfeex. Kon daal mbokk taalibe yi, seen xarit seen soppe Sëñ Saliou Zikrullah ñëwoon fii si diwaanu Touba Guédiawaye seet si sëñ Fallou Zikrullah si ndontu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ah, kon nag émission bi day daal di wax day bëri jeex, waaye ñu way tëjee at Sam Fall. Kon sëñ Fallou bisimilah at Sam Fall.
Ilaha illa la, la ilaha illa la. Cheikh Ibra Fall, Ibrahima Khalilullah. La ilaha illa la, la ilaha illa la. Cheikh Ibra Fall, Ibrahima Khalilullah. La ilaha illa la, la ilaha illa la.